Asalaamaaleykum, di leen jaajëfal yéen ñi seetaan Gambian Talents TV. Ka fale doroŋ, it's been a minute, m maŋ finti naŋ screen o to ka naa le kaca, but then this one was just a quick one. I mean, we all could remember. I mean, you can't hear me? Can you please unmute yourself? Unmute yourself, please. Di la leen jaajëfal rek for actually joining us yet to another exclusive interview. Hello, Jobarteh?
Waaw, ok, maa ngi laa dégg, yaa ngi maa dégg?
Maa laa dégg, yaa maa dégg, right?
Ok, waaw, baax na, maa ngi laa dégg.
Good. Bul laal dara, okay, please. I know that you are not that much familiar with this, but it's okay. It's all good.
Okay.
But, yeah, I know, I know. It's all good. It's all good. I mean, di leen wax rek, I mean, he's, I mean, a France-based Gambian artist nga xamante ne, I mean, few weeks ago, he has composed a very, very emotional, I mean, tribute song to Fat Samba, ki nga xamante ne moo nekk, I mean, jabari Pa Ousman Joof, and of course, the country coordinator for the, I mean, for Gambian Talents TV. And then when he actually composed the song, it actually comes with so many emotions. And then when this song or particular song was shared online, you know, it actually triggered so many emotions. People were so touched about the song. And in fact, I mean, I can tell you for free, the husband himself, Pa Ousman, I mean, I've been living with him for, I mean, almost 2 or 3 weeks together since this incident happened. That song really talks everything that he was going through all that while. I mean, so I think it was a true reflection of his actual, I mean, emotions at the time. I mean, balaa ñu gën a delve much into that rek, I mean, may ñu ne naka nga tudda, and then when do you actually started music as well, ak foo dëkk at the moment?
Ok. Music bi, man nekkuma woykat, just I'm a computer expert. So I create songs and many stuff with the artificial intelligence. So bi li happen ne si laa seetaan rek, suma jabar dama de, waaw, ma ne kii dafa gaañu, ma ne ko, hee, ba di seetaan li fi ñu ji déggal li gaa yi de wax si internet bi, lii amut. Bu ne ma xoolal yeneen plateformes yëpp ñu ngi pay tribute. Ma ne waaw, ma xool gis ko nag, mu tombé nag fekk maa ngi binda. So si laa cancel ma doon binda, ma ne ok, xaar ma binda si lii. So noonu laa bindee ba pare try am seen contact. Suma yenn friends si nekk America ñu ne ma, ma ne fexeel jëkkëram jot ko. So noonu laa try ak contact, am seen contact number bi, send ko, luckily ma am ko moom si boppam. So ma won ko music bi, laaj ko autorisation am pour ma mun ko share si social media. Mu ne ma ok, go ahead. So noonu laa ko lifin. After mu ne ma naa ko send lifin bi, moom it mu liggéey benn vidéo. So mooy vidéo bi ngeen post seen Gambia Talents page bi. So boobu nag si la boobu dem na, boobu dem viral.
Wow.
Waaw.
Great. I mean, one may wonder, I mean, of lately, foog naa ne AI mu ngi jàppale ñu bari. I mean, but yow, I mean, AI probably may do some, I mean, machine work or whatever the work, the requirement is need. But then the lyrics, I mean, how were you able to actually, lyrics yi moom, naka nga defee ba gather all those lyrics to actually depict the message? Lyrics bi, it definitely resonates with how Pa Ousman was, I mean, feeling at the time, you know. So one may wonder, ndax da nga musoon a xam Pa Ousman or da nga musoon a xam Fatou and all those, how did it actually came about?
Waaw, musuma xam Pa Ousman. So dama de inspire rek, dara mun na happen léegi léegi nii rek, ma binda si loolu. So dafa tombé loolu happen immediately ma binda ko. So lyrics yëpp maa ko dee binda. Waaw, boo leen demee suma website bi, koo xam ne mus naa laa bindal woy ak any song rek, mu suma website bi, so dañ ko fa dee mun a download. Waaye lyrics yëpp maa ko binda, compose ko yëpp, edit everything. Li des nag AI bi def ko.
Okay. So maanaam, I mean, how about the voice? Was it your natural voice
or was it the voice is the voice comme computer bi la mooy def li des. So man lyrics bi naa ko bindal jox ko moom mu continue.
Wow, that's smart. So obviously, yow maanaam, I mean, it's just you only worked, I mean, on the concept and all that lyrics, and then bàyyi AI mu defaral la everything, and then you need to just
Waaw. Waaw, man dama liggéey yëpp ba mu baax, jox ko moom mu continuer, AI bi continuer.
Wow. But ñu bari de, anyway, ñu bari, they are not a big fan of AI, especially in the Gambia here. I don't know. Is it that because xamuñ njëriñam wala I don't know. Yo, what is your perception about this AI thing first, in the first place?
Yeah, I'm an AI expert. So loolu moom war nañ ko sóoraale bu baax a baax in Africa. Because here 2030, Nearly 300,000, 300 million jobs dina ñàkk seen liggéey because of AI.
Wow, really?
So dama dee create, waaw, dama dee create many things di wan Gambian si lan mooy AI, bu ko defee ñu xam the use of AI ak li moo impact bi moo am si àdduna. Képp koo xam ne te yaa ngi si music, di yëngatu si music, na nga fexe integrate AI si sa music. Ok. Waaw, because time dina ñëw fii, AI dina jël yëpp. Because within 10 minutes mun nga create album. Just 10 minutes nga create album. So képp kuy yëngatu na si AI, na nga jéem a try si music, nga jéem a try integrate ko. Bu ko defee, kenn xamul li ñëw si kanam de, because fu mu nekk ñun suñu Europe bi sax dafa jaxasoo de. AI bi jël na yëpp fu mu nekk nii.
Everywhere. Ma ne dafa, it will come a time bi nga xamante ne sax, even, I mean, janitor sax duñ am liggéey at some point because machines yi ñooy def all those things.
Ñoo ko def, waaw, loolooy problème bi. AI bi fu mu nekk, ñun Europe fu mu nekk nii, job yu bari dañ ko ñàkk fu mu nekk nii, kenn defatu ko. Soo demee si supermarket yi, da nga am cashier, nga ñëw jënd, def sa shopping, ñëw si cashier bi fay, léegi ay machine nga fay.
Waaw, dégguloo.
So nga ñëw si agriculture, AI, nga ñëw si music, AI, health, AI, everything AI. So fekkee ñun suñ doom yaa ngi jàng school te integrate tuñ loolu si school si. Léegi te bu ñu wàccee AI jël job bi yëpp, bon fan la ñoo liggéeyee?
Dina ndoxe de, dina ñaaw de.
Waaw, dafa ñaaw. Bu ko defee nag, bu ñu wax ne bëgguñ AI, AI dafa nekk loo xam ne dafa jël àdduna bi fu mu nekk nii. Ku nekk nang si jéemam, ifin boo jàngee ba wàcce sax, fexeel jàng ko, yokk ko si sa xam-xam, si sa liggéey booy def rek, fexeel intégré ko sa job.
Waaw, waaw.
Daf la gën a jàppale. Man maa ngi liggéey suma liggéey, waaye at the same time maa ngi liggéey si AI bi, parce que jàngal nit ñi tamit AI.
Waaw, waaw. So, I mean, ñaata, how many songs have you created using AI?
Nearly more than 2,000.
Really?
Fi ñu toog nii, within 10 minutes mun naa create album.
Using AI.
So bu fekkee ne tey da nga demoon tey nga am birthday, sa doom am birthday, nga bëggoon mu create la happy birthday song for your son or daughter. Nga jox ko musicien boo xam ne dafa am band, am studio, nga seet how long it will take pour kooku mun a create benn song, just a single song.
Dina jël time.
Dafa jël time ak ñaata la moo cost ak energy ak personnel. So nga gis ne AI within 5 minutes nga am song, and in different languages, in different melodies, dancehall, reggae, rumba, zouk, anything, hip hop, R&B, anything.
How about Afro Manding?
Afro Manding, anything. Moom loo ko jox mu delloo la ko.
Wow. The world is moving.
Loo ko jox mu delloo la ko.
The world is definitely moving. I mean, now, Exactly.
It's moving.
Now, can we actually stick back a little bit to the, I mean, topic itself? I mean, you as an artist and then based loo Gambia, but then you must heard or know about Fat Samba. Loo xam si Fat Samba, I mean, how did you get to know her? And of course, ndax da nga musoon am ak moom connection, or do you have any connection with the husband as well?
Ndax Fat Samba xaw ma ko da ñun comme ñi nekk si diaspora bi, ñun ñëpp ku nekk da nga seetaan Semester Avenue. Waaw, ñun every day moom guddi bala ngaa tëdd foog nga seetaan ko. So man ko doon wax Pa Ousmane sax, ma ne ko léegi-léegi nga gisee benn boy yoot rek dem Jolof, du la ko wax. Waaye bu ñëwee ba romb airport rek daje Fat Samba mu far feeñaale si télé bi. Nga ne ko, "Ah, boy, yow da nga dem Jolof ba waxuloo ma ko." Fekk gis na ko si Semester Avenue.
Dëgg la kay, dëgg, dëgg, dëgg.
Foofu laa ko gis yéen. Every time dama laa wax ne xëy na dee bu ma ñëwee rek dama dee ñëw Gambia every time, nearly three times si year bi. Ma ne mun naa am ma fekk leen si airport bi, Yàlla ngi nii na Yàlla dogalu ko. Musuma daje moom foofu. Waaye every time dañ ko dee seetaan. Every time Semester Avenue dañ ko dee seetaan. Ku nekk si diaspora bi daal ñëpp dañ ko dee seetaan. Moo tax da ngaa gis ne ñëpp dinañ ko xam. Moom dinañ ko xam, waaye moom di ñu xam.
Waaw.
Pa Ousmane moom it, Pa Ousmane musuma koo xam, musuma ko xam. Lii moo ñu boole. Ci lii nañ xamante. Waaw.
Oh, okay. So yow da nga, maanaam da nga toog nii rek, I mean, you feel like, I mean, she has done her part for the country. You feel like you need to create something to actually in her tribute and all that, just because ne comme moom tamit try na daal. Maanaam, don't blame me so much there because suma Wolof bi tamit dëgër na, even though Wolof, my Wolof is just crazy anyway. So I'm trying to say, Even though xamuloo ko personally, but then you just get inspired, I mean, ne lu happen on, because ñu bari ñu ngi doon waxantu mbiram, and then people were saying good stuff about her and her work as well. Was it the reason or the motive behind you composing that song in her respect?
Waaw, loolu yëpp bokk na si ak liggéey bu rafet. Man dama am ñoo xam ne dañ ma dee inspire. Koo xam ne yaa ngi liggéey, dama dee jékki-jékki rek bindal la song, send la ko. So boo demee suñu website bi, di nga gis koo xam ne daal am na ñoo xam ne xamuñ ma sax, dama dee binda song ba pare send la ko, ba pare wax la ne man la maa binda lii, yónnee la ko because of the good work you are doing for the country. So bi ma dégloo Pa Ousmane tamit interview am bi wax ak lim defal Gambien si, ñaata nit ñoo jàng foofu seen school bi foofa, more than 600 people ñoo xam ne jàng nañ fa pare fayuñ dara.
Right.
Ba tey ñu ngi si télé yoo xam ne yi gën a advance si biir Gambia ba foofa.
I'm one of those folks that actually came for the internship program, and then 3 or so months, after 6 months, then I was employed, and then I rose to the ranks.
Waaw, mu ngo. So lii nag ku ko defal sa réew nag, ñëpp dañ la war a jàppale. Te boo amee naxar, ñu ñëpp ñoo taxaw jàppale la. Ku nekk noo munee rek nga jàppale ko noonu. Man nii laa ko munee, soo ma defee ko nii. Keneen tamit bu ko munee neneen defee ko noonu. So ma bindal ko loolu, jox ko, send ko ko, mu kontaan si trop. Mu nekk loo xam ne tamit ñëpp rafetlu nañ ko. So noonu la rek, ñu bokk réew bi rek. Bu ko defee moom, ku nekk loo ma foo mun a jàpp rek nga jàpp. Waaw, li ñu dem kanam.
Loolu am na solo bu baax a baax. Comme nu ko dee waxee rek, your change for our change, together we can make a change. That's very important. Exactly, loolu am na solo bu baax a baax. Maanaam, I mean, Jali Jobarteh, in fact, you know what happened? We just running out of time. So what happened? You didn't even introduce yourself. Waxuloo ñu naka nga tudd and all that, even though I know, but then probably suma guy ñu la seetaan war bëgg nañ xam naka nga tudd and then how would they actually follow you on your social handles, because ñu wax ne you compose more than probably 2,000 songs and all that. So ku bëgg a gis sa liggéey si internet bi, fan la moo dem and all that?
Waaw, suma internet, maa ngi am suma website bi, suma YouTube moom fa internet, my website is gamvibes.netlify.app. Mooy suma website bi. Boobu moom ku fa dem rek di nga gis song si. Boo buggee order song tamit, mun nga fill form bi, order any song, birthday songs, fi naka wedding, anything, any event daal boo bugg a create rek. So boo demee si website bi, di nga ko mun a lifin naka order. Di nga ko mun a order. Waaw, ba pare nekkuma Jallow nag, nekkuma Jallow. So xëy na sant bi noonu, sant bi daf ñu, waaye ñun jabaatu jula lañ. So nekkuma, teg ci nekkuma musicien tamit. So dama dee create music, waaye woykat.
Waaw. I can see.
Waaw.
Sa creativity bala àggal foofu noonu, I mean, that's what actually brought in all that. But nevertheless, it's always nice. I mean, am na solo bu baax a baax. Now that I mean, you saying something?
Waaw, ma ne just pour make people happy rek, just pour bégal nit ñi rek. Waaw, ku nekk rek, waaw, bégale ko nit ñi rek, waaw.
Alhamdulillah, masha Allah, No, that's great. That's great. Now that, I mean, yow loo nekk di wax nii, da nga gis ne ñun su bari suñ musiciens yi nekkuñ di ko use, even suñ ko use te bariwut. I mean, and then in fact, have you been following Gambian music in the first place?
Waaw, maa ngi ko follow every day, maa ngi ko follow. Maa ngi ko follow. Waaye nañ jéem a góorgóorlu rek, gën a yokk technology, because fu mu nekk di foo dem si world bi fu mu ne nii, we are using technology. Mun ngaa use raw bi, soo use raw bi, da ngaa gis ne da ngaa nekk national rek. National, foog nga internationalize sa music, mun a enter the international world. Because ku nekk booy liggéey si dara, bëgg nga gën a yokku, aduna bi yëpp xam la, nga mun a naaw dem fu nekk. Ñu bari dama dee toog yi seetaan YouTube, nga dégg waa man tukki, nga nekk musicien for one year ba pare mosuloo tukki. Xam nga loolu affaire la.
Waaw, loolu affaire, ñu bari ñu ngi fi 10 years tukki wuñ sax. Ma ne ko ñu bari ñu ngi fi 10 years tukki wuñ sax.
Mu ngoog, léegi nag boo ko nationalisé, da ngaa gis ne dafa métti. Mun nga def sa national music ba pare def sa international music, integrate in the international world. Bu ko defee nga mun a kilifi nit ñi gën laa mun a xam, because every time dañ dee toog dégg ne waa junde jàppale Gambian musicians yi.
Waaw, yeah.
Waaw, complaint boobu dama ko dee dégg fi every day. Waaye bu fekkee ne yow tamit jéemuloo liggéey loo xam ne dafa tax ñëpp ñëw àndaa yow jàppale la, so nit ñi tamit duñ xam la.
Definitely.
Nit ñi tamit, kenn du génne xaalisam dugal ko si dara loo xam ne amu fa satisfaction.
Waaw, dëgg la kay.
Ñaata Gambien ñoo fa dekk am nearly 2.7 million, ñu am ñaata musicien? Léegi ñun buñ soxlee musicien, foog ñu dem ba Sénégal wala beneen dëkk dem order leen, asi leen, te ñun ñu am suñ musicien. So nañ seet fan la problème bi nekk, ndax ñu ngi liggéey nuñ ko soxlee.
Yeah, still, I think there is still room for improvement. Xam naa loolu, and then, but still, we'll surely
Artiste yu magam fa, artiste yaa ngi fa, nañ jéem a liggéey rek. Buñ liggéey, jéem a gën a gëstu si internet, naka technologie yooyu rek, dinañ gën a advance. Woykat yu mag yaa ngi fa.
Waaw. Loolu moom lu am solo la bu baax a baax. I think ne comme ñu bari dañ dee bañ nit yi wax nañ ne say, you know, he's using this tool to help, I mean, him or herself. But da nga gis ne loolu tamit, loolu mooy njëriñam, dafa ñëw pour yombal job bi. Like, who will definitely use the back way when you already have, I mean, a free visa to use, I mean, a first class aeroplane and go to Europe or wherever? So dafa mel ni ne comme, exactly. So I think AI is more of that. I mean, dafa ñëw pour yombal things yi then. But then ñoom probably ñu ko nekk di interpret, maybe that's their mindset. But I think that we need to actually graduate from that.
Waaw, loolu la, because loolu moom ku ko bañ foog nga nangu ko rek. Foog nga nangu ko, because AI fu mu nekk nii moom, European si seen bopp sax dañ njëkk a jaaxle fu mu ne, dañ njëkk a jaaxle. Because of AI. So bu dee Europe ñu gën a advance, gën ñoo develop, ñoom ñoo toog ba fu mu nekk nii ñoom daf leen joomal, surtout ñun African. Te ñun ñu ngi depend ci European bi. So ñu ne dañ jéem a try, jéem ko integrate at the early age. Dugal ko si school si. Agriculture, health, fu mu nekk nii yëpp, fu mu nekk nii AI la. So loolu moom dama dee convince ne ñu bari, maa ngi créé suma benn website boo xam ne defi Smart Africa AI Academy. Waaw, boobu tamit naa jàngal nit ñi free, ku bëgg a jàng rek, di xam-xam boo bëgg a jàng si AI, all AI si yëpp ñu ngi fa. Ba pare dina am ñoo xam ne tamit ay teacher yoo xam ne African teachers yoo xam ne ñoom it dañ advance in AI, ñoom ñëpp dinañ connect di jàngale yi, dimbale nit ñi. So di nga si am fa ba level 1 boo xam ne dafa nekk free, boo xam ne ku nekk rek mun ngaa ñëw join, seet ban area ngaa liggéey, bu ko defee jàng si loolu, mu gën a yokk sa, yombalal sa liggéey. Waaw, loolu tamit dañ koo def free.
Okay. Then how can one join in that, I mean, class or session you're talking about? Ndax dafa am
Waaw, boo tamit, waaw, naa send link bi, su ko defee naa send link bi, bu ko defee September dama commencé. So website bi create nañ ko pare, course yëpp def nañ ko fa, level 1, level 2, level 3. So level 1 bi dafa nekk free, bu ko defee nga intégré, nga lifin sa bopp, am xam-xam tuuti si AI, first level bi, bu ko defee su la neexee nag, after nga continuer.
Then the second level be subscription and then
Waaw, subscription, bu nga subscribe, bu ko defee at least am school bi dina si am dara, ba pare yow it di nga am higher level in education. Waaye first level boobu moom free la, bu ko defee nga mun a am a first hand in AI. Bu fekkee musuloo.
Yeah, loolu tamit, how long would it take you? 3 months, 6 months, how many months?
Waaw, da nga gis ne jàng AI dafa nga gaaw. Bu ko every day mu ngi change. Mun ngaa jàng léegi nii dara rek.
Ngi gën a upgrade rek.
Waaw, moom dañoo upgrade rek. So foog nga fast nag. Nekkul da ngaa jàng level 1 rek ba pare toog ay 6 months ne nga da ngaa def level 2. Ba sooy ñëw si level 2 bi rek fekk ñun romb nañ loolu. Every day mu ngi, ñu ngi ko upgrade. So jàng boo xam ne is fast learning. Warta romb 2 weeks, 2 weeks, 3 weeks, war ngaa jeexal level 1.
Dëgg la kay.
Te boo ñëwaatee after 1 week rek, after 1 week boo ñëwaatee level 1 boobu li nga fa jàngoon fu mu nekk loolu existe loolu, fàtte nañ loolu.
Dëgg la.
So it's a fast learning.
I know. No, gars yi kay ñoom ñi ngi dem. Loolu am na solo bu baax a baax. But then, when did you last visited the Gambia anyway, just out of curiosity?
Last November rek, last November.
Last November.
Waaw, last year ñëw naa three times, ñëw naa Korité, ñëw Tobaski, ñëw November tamit.
Okay, good. Now, did you listen to our Gambian artists as well, our musicians, and who is your
Dara ju ma raw. Dara ju ma raw.
Ñan nga dee gën a déglu? I mean, One Pac, ST, Jizzle, Hussein.
Waaw, One Pac, One Pac, man doon seetaan launch am bi fële. Man doon seetaan launch bi, launching bi.
Monument bi. Waaw.
Man
Doy na waaru de, ah. People, ñu bari ñu ngi wax ne people refuse to come and show love and support, even though ne moom tamit
Man, foog ñu wax si ñi nga xam ne ñoo surround One Pac pour move ko to another level. Because soo jàppale nit tamit, danga koo yóbbu si yenn lifin boo xam ne at least loo xam ne dina ko mun a yóbbu ci kanam. Bu fekkee yaa ngi dimbale nit ba pare bàyyi ko ci benn pax boo xam ne jàppale loo ko, gën koo lifin mu génna, comme yeneen musiciens si dëkk Gambie nga xam ne am nañ chance ba mun a tukki. So dafa yàgg si pax bi daal. So nañ ko jàppale rek, Gambie si tamit jàppale ko. Mu ngi try ba pare woykat la nag.
Woykat la.
Woykat la, waaw, woykat la. Moom fi boo woyee foog nga am boppa pour mun koo dégga.
Waaye ñu bari ñu ngi wax ne One Pac mënut woy, moo tax concert mi duy fees, but then
Waaw, loolu la, xam nga ni ko gisee.
Am na, I've listened to some of his songs nga feel like, I feel like they are very good, and it's just ne Gambians yi ak seen obsession with some folks ne ñii la ñoo support rek, ñii la ñoo support, and then ñu isolate ne ni. Foog naa ne that's the main issue I mean, within the Gam music at this point in time. Ku bari, ku nekk fu mu farle, but they don't actually go for who's definitely doing good. Does he need to improve a lot? Yes, there's a lot of room for improvement. He actually needed that. But I think also he's not been given the little flowers that he deserved from other artists I mean, within the industry. Yo, what is your overall analysis about One Pac's, I mean, lu nekk def ci industry and how other artists react to his shows or events?
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Foog nga jox nit ñi luñ soxla. Foog nga jox leen liñ soxla. Musique moom noonu la, jox leen liñ soxla ñu àndaa yow, joxuloo leen liñ soxla, gaa bàyyi la fa.
Waaw.
So, because ku nekk dafa xosul xaalisam pour dugal ko si dara. So booy dugal sa xaalis si dara, foog mu nekk lu la neex. Because musique nekkul fox rek de. Musique du fox de, liggéey la de. Waaw, liggéey la de. Ba pare dafa laaj énergie, laaj xaalis, laaj everything. So bu fa nit ñi dugal seen xaalis nag, da nga war a jox nit ñi nga xam ne loolu leen soxla tamit. Because àdduna bi noonu la moo demee. Foog nga jox li nit ñi soxla, nga mun a am yow li nga soxla. Foog joxuloo leen loolu rek, affaire si du dem.
Dëgg la kay.
Waaw, bu ko defee nag, ñi ko lifi, ñi ko soxla, nañ ko gën a jàppale.
Waaw, si ban anam? Ok. Balaa maa ñëw si loolu, balaa nañ play song bi léegi si kanam tuuti, balaa maa ñëw, ba ma laajte question bi nii kese. I mean, yaa ngi wax ne ñu ko surround dañ ko war a dimbale. Si ban anam nga foog ne lañ ko war a dimbale?
Waaw, boo gisee musique bi moo create ak ni mu ko defee, xam nga mu ngi am la naka, nuñ ko waxatee sax, mu ngi am comme ñi ko surround daal, niñ ko waxee si olof sax, déggatuma olof. Ñi nga xam ne ñi moo liggéeyal.
Waaw.
Moom tëbul rek create, moom dafa am ñim àndal ak ñi moo liggéeyal, ñooñu ñoo ko war a gën a jàppale.
Ok.
Ñoo ko war a gën a jàppale ko, direct ko si façon gi yooyu, façon gi songs ak musique yoo xam ne moom la Gambian si soxla. Waaw, bu fekkee ne comédie la ak yooyu, neex na nga def sa comédie, reeloo nit ñi ak yooyu, waaye bu ñëwee seriousness, nga war a dem benn dee jógee Gambia dem Europe, create fa dara, so da ngaa gis ne foog nga joxe lu tego loo xam ne daal ñëpp dinañ ko lifin si àdduna bi yëpp.
Dëgg la kay.
Waaw, bu liggéey di foog nga won ko ay bunta di create ay new lifin yoo xam ne am na yoo xam ne daf ko dee def, yoo yi moo def noonu dafa tax nit ñi bañ ko, fekk moom nit ku baax la.
Dëgg la, that's right.
Kon ñu ne seetaan yëpp, man everything am dama ko dee seetaan. Moom suma waay la, suma Gambia, soo demee suma jabar, ñoom ñoo ñu ne ma sa, ma ne sa waa ji, sa waajaa ngi télé. Dama leen ree ba sona, ma ne neex na nga reeloo nit ñi, waaye am na certain area yoo xam ne foofu foog nga serious ba nga xam ne nga mun a am li nga soxla si nit ñi. Nekkul every time da nga yombalal ko nit ñi. Doo ko yombalal nit ñi. Léegi-léegi foog nga dëgër kan jox leen ñoom liñ soxla, bu ko defee nga am yow li nga soxla. Waaye bu fekkee ne yëpp comédie la, nga def ko comédie, comédie rek, boobu tamit bul xam la.
That's true.
Daf la dee lifin, daf la dee teg benn place la, jooy gën a, joo dee évoluer.
That's right, that's right. That's very important. Léegi balaa ñoo def dara rek, ñu bàyyi ñu dugalangum song boo composal, I mean, Fat Samba, the late Fat Samba. Yàlla na ko Yàlla xaare arjana, and then we'll come back again. All right. Yeah.
Onti man, yaga onti. Masuma yif, masuma mar, stuma tilim dikyo. Fumala ye jeleti. Pa Usman kneels where the silence grows. The breeze says your name, the wind surely knows. Fatou Samba, queen of my heart, gone too soon, torn apart. The lambs still cry for Tobaski's day, but joy ran from Gambia and faded away. I touched your clothes, but you weren't there. Just a scent, a tear, and unanswered prayer. Vumala ye jeleti, nax nga ma dem. Bu guddi gi xaje, ma lamba lal bi dajoma la. Sama xol jeex ma jooy. Fu ma la ye jeleti. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
You were my sun, my safe, my soul. Now I'm half a man, never whole. Dem nga fu ma lay jëleeti. Fatou Samba Diouf, sa taar, sa yaru, sa jonge, sa xool, sa jom, sa yéene ci man jooyle leen ma. Oh. Ba ñu yere di xaar ya, ma ne bismillah, Allahu akbar, ma gëstu gisuma la sama gannaaw, ma xam ne dem nga. I held your scarf, I kissed your clothes, but nothing, nothing brought you there. Fu ma lay jëleeti, dem nga, dem nga. Ma suma mar, astuma tilim yow laay woyal. La ilaha illallah, ya Rahman, ya Rahim. You were my shelter, my Eid, my dawn. Now the stars cry because you're gone. Fu ma lay jëleeti, dem nga. Forever my Fatou, never alone. Fatou Samba Diouf, manuma la faye. Jërëjëf, jëf, Samba, dem nga, fu ma lay jëleeti.
Masha Allah, ma ne ko masha Allah, song bi mais daw na yaram, mais neex na, mais daw na yaram quoi. I mean, and kind of too emotional anyway. But just to let you know again, Pa Ousman loved it. I mean, yeah, when he listened to it, mu ne ma ne, "Momodou, this guy must be following me, or this guy must know me, because everything he said in the song, the lyrics, everything is actually what I'm definitely going through, you know." So moom sax dafa kii sax, you know, he was so surprised. And then he just got the, I mean, the audio when he was driving. I was with him in the car. I mean, he was like, "Damn, this is just not normal, you know." So I even think, I mean, he knows you, or maybe he assigned you to do this for him. But then, so unfortunately, you said you never known him. You have never had any interaction with him in the past. I mean, moo gën a crazy loo bagages and we have artists. It all boils down to, I mean, creativity, I mean, and then knowing what you are doing and then understanding your craft. I mean, after having all these things put together, yow, overall, how do you feel about the song yourself?
Yeah, man suma bopp sax dama ko déglu, dama foog ma jooy rek. Waaw, ku ko déglu da ngay jooy. So musique moom la, du moom kenn rek. Even tubaab bi fii, su ma leen créé dara, ñoom dañ ma dee call, suñ ma, instead ñu send ma message, dañ ma dee call ne ma ne su ma la send message, doo gis man li ma feel, foog ma def video call nga mun a gis suma face bi. Waaw. Dañ ma call, ñu ngi jooy. So dama dee wax loo xam ne daf dee fekk lu tuuti rek naay xam si yow. So ma develop ko. Yow boo ko dégloo, da nga foog ne dama la xam, fekk xamuma la. So
man moom, man I think ne maybe benn xaritam la bu nekk ci semester bi ci diaspora bi, you know, he was crying deep down in the house. I mean, like, donc dem muñal, you know, it's not easy, definitely, you know, but definitely song bi moom danga ko over la, I mean, jéegu. And then xam naa ne moom tamit he definitely likes it. Everyone also that listen to the sound.
Loolu la ma wax si Sunday bi. Waaw, loolu la ma wax Sunday, loolu la ma wax. Mu ne buy eewu, su eewoo suba teel, moom la moo njëkk a déglu. Buy tëdd tamit moom la moo déglu. So loolu moom mbégte la. Waaw, mbégte la, liggéeyal nit ki dara ba mu kontaan si. So loolu moom sant Yàlla rek.
Waaw. Loolu am na solo bu baax a baax. I mean, Jobaate, bëgguma la, I mean, keep for the longest of time because, I mean, at least am naa interview bi sori na tuuti. I mean, we got so many things to catch up, but it's always nice having you. Probably we'll do this, I mean, in the near future, inshallah Rabbi. But balaa ma bàyyi nga tàggoonti rek, what would be your final message to, I mean, both Pa Ousman, and what would be your final prayer to Fat Samba as well? Te Pa Ousman tamit nag, ñu ngi ko gën a ñaan rek pour mu muñ. I mean, lately, Mun naa la wax ne, like, every day mu ngi xalaat li. Xam naa ne it's tough, it's very, very tough, you know, but then moom tam he definitely needs to, I mean, mu bos xol moom tamit muñ. Xam naa ne moom he wouldn't understand that language, du mun a dégg language boobu noonu buy muñ and all those things. Soo ko waxee ne mu ne dëgg dëgg nag maa ngi muñ nag, maa ngi try ne, waaye foog mu jéem a gën a yokk try bi nag ngir Yàlla loolu la bëgg na, because nu dee waxee rek, xam nga Yàlla moom duy def lu ñaaw. So obviously, yo, what would be your line, I mean, final message to him and of course, I mean, his late wife as well?
Waaw, bu ko defee moom rek, xam nga bu jaam buggee Yàlla bugga. Ku soxla rek ñàkk. Te Yàlla daf dee def lu gën rek. Dafa metti, Yàlla bu defee dara is beyond our understanding. Moom lu mu def rek is beyond our understanding, waaye always rek lu gën la pour nit ki. Xëy na doo ko understand léegi, waaye bés dina ñëw di nga ko understand. Dafa metti nag, ay nit leen. Waaw, dafa metti soo nga bugga nit, eewu benn bis ñu ne la kooku dem na forever. Bu doon dafa tukki sax ñu ne dina ñëw, waaye dem na forever di ñëwati. Loolu moom, surtout góor moom, kenn mënu koo muñ. Waaw, xanaa rek jàpp si Yàlla rek, gëm Yàlla, foog nga gëm Yàlla rek. Waaw, foog nga gëm Yàlla, di muñ, di ko ñaanal. Waaw, di ko ñaanal bor bu set rek, fu mu nekk nii moom kan li Yàlla def moom, noonu la rek, di ko ñaanal rek. Waaw. Cause moom, saa yi ko wax rek, rongoñ daf dee taax, so daf dee jooyloo nit ñi every time, every time maa ngi ko follow, every time fu mu dem rek, bi mu demee si bàmmeel bi, dem si bàmmeel bi di ko ñaanal ba yóbbu leeta bi. Immediately dama bindal ko beneen. So mu ngi si loxoom, jot na ko. Si dimanche bi rek jot na beneen tamit. So mu ne ma, mu ngi ma send message. Xam naa boo waxee moom dina la ko wax. So bi mu demee si bàmmeel ma gis boobu rek, si naa ko créatal beneen. So boobu xam naa moom saa yu fii tamit di leen ci ak li nga xam ne moom la Fat Samba def si liggéeyam bi biir Gambia foofa. Waaw, boobu yëpp mu ngi si biir song bi foofa. Dedicate bi nga xam ne liggéey bi mu defal Gambia, Pa Ousmane, Gambian si everything, am itam pour nit ñi ak coono gim coono foofu yëpp pour gis ne liggéey bi jëm kanam, yëpp mu ngi si biir song bi foofa. So send na ko boobu tamit si, xam naa boobu tamit suñ ko dégloo dinañ gën a surprise.
Waaw, waaw, naa at bi moom join season la, ma ne ko benn. Waaw, so it's very tough, it's very tough for him and even for us as an institution, because ñun tamit xam nañ ko ku baax la woon. I mean, she trained all of us here. I mean, and then jékki-jékki rek dégg ne, I mean, she has joined our ancestors. Dafa naxari nag, but then the least we can do for her is ñu ñaanal ko rek, because that's what we are all waiting here for. But then we wish ñu mu gënoon fii gën a yàgg, but then ñun jaam rek la mënoon a doon, we can't do nothing about it. Xanaa di ko gën a ñaanal, exactly. So loolu am na solo bu baax a baax. And then thank you so much, I mean, Jobarteh, for having you. In fact, mayloo ñu sa tur de, no, ngeen noo tudda waat sax. I mean, I told you to actually tell our audience your name, but then yaa ngi ko fa gérer na, xanaa da ngaa jaay tur bi nag.
Waaw, damaa jaay tur bi, xam nga waxoon naa la ko si suuf.
Ah, amul problème boobu moom. Yàlla baax na, xam naa boobu nañ ko jënd si kanam.
Balaa gaa ji ma def woykat, fekk mu nekk ma woykat, ñu ne ma Jali, so gaa ma woowee Jali Jobarteh. Moo tax ma ne maa ngi woy.
Quite interesting, no problem. Thank you so much. I mean, we're definitely grateful for having you, you know.
Okay, thank you very much.
Beneen yoon, inshallah Rabbi. And then to all our beautiful viewers, thank you so much for taking your time to watch this exclusive, I mean, interview until we come your way next time. I mean, that was, I mean, the guy who composed a very, I mean, beautiful and emotional song for the late, I mean, Fat Samba, the country coordinator for Gambian Talents, I mean, promoter, and the late wife of the, I mean, the proprietor of the Gambian Talents TV, Pa Ousman Joof. I mean, we continue to pray for Allah subhanahu wa ta'ala to, I mean, continue granting, I mean, her eternal paradise. Until I come your way next time. And then stay tuned. Friday, Bankola Ko will be coming, I mean, shortly. So we are back and running. I mean, Fatu is not here with us, but all the programs she left with us here will continue, I mean, coming in, I mean, on your screens on weekly basis, and of course, day by day programs and all that. So Gambian Talents remains, of course, Fatou Samba went, but then the institution still remains. We'll continue to do the good work and the good legacy that she actually left behind. Thank you so much for watching. I've been here, Modou Jobe. Bye-bye for now.
Thank you.
Ndax nga ma dem fu ma lay jëleti, yaa bon ci man, yaa gaawoon ci. Masuma xiif, masuma mar, masuma tilim ndik yow. Fu ma lay jëleti. Pa Ousman kneels where the silence grows. The breeze says your name, the wind surely knows. Fatou Samba, Queen of my heart, gone too soon, torn apart. The lamps still cry for Tobaski's day, but joy ran from Gambia and faded away. I touched your clothes, but you weren't there. Just a scent, a tear, and unanswered prayer. Fu ma lay jëleeti, ndax nga ma dem? Bu guddi gi xaajee, ma lamba lal bi dajuma la. Sama xol jeex, ma jooy. Fu ma lay jëleeti? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Yàlla rekk a man. You were my sun, my safe, my soul. Now I'm half a man, never whole. Dem nga ga, fu ma lay jëleeti?
Fatou Samba Diouf, sa taar, sa yaru, sa jonge, sa xool, sa jom, sa yéene ci man jooyle leen ma.
Oh. Ba ñu yére di xaar ya, ma ne bismillah, Allahu akbar, ma gëstu gisuma la sama gannaaw, ma xam ne dem nga. I held your scarf, I kissed your clothes, but nothing, nothing brought you there. Fu ma lay jëleeti? Dem nga, dem nga. Ma suma mar, astuma tilim, yow laay woyal. La ilaha illallah, ya Rahman, ya Rahim. You were my shelter, my Eid, my dawn. Now the stars cry because you're gone. Fu ma lay jëleeti? Dem nga. Forever my Fatou, never alone. Fatou Samba Diouf, manuma la faye. Jërëjëf, jëf, Samba, dem nga, fu ma lay jëleeti?